Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Foofu laa wane na. Cheikh, Cheikh, maa lay envoyé 30 ndax horaire bi du ñëw tey nee na. Waaw, dama boo Amar Sène bu fekkee wàcc nga bàyyi ko foofu nga jox ko, bu fekkee wàcc na nga denc ko place bu suba. Ana dama wala jaay bu ñëwee, dégg nga. Maa lay wéb sa numéro bi, dégg nga. Baax na, dégg nga, ñëwul tey. Alaaj, xaaral waay, horaire bi ñëwul de, horaire bi ñëwul tey, dafa ñëwul tey ba mais Cheikh mi ñëw, bu ñëwee Amar Sène.
Ada Fass egsi na. Gars yi ñu dem ci biir.
Boy, boy, momo, momo, eh, Bamba, Bamba, Bamba.
Ada Fass jërëjëf Serigne Touba la ñëwee. Dakar ngoog. Borom fukki penc yeeg ñaari. Xoto Serigne Touba la ñëwee. Góor gi demoon maa yombe. Demoon ndimbal weli. Serigne Cheikh Ibrahima Fall bi. Cheikh Ibrahima Fall yi nakal kamal foofu xaw rijal.
Ada Fass Dakar ñëw na. Ana waa Ndakaaru. Ah, nan ko bàyyi xel. Ah, boo xoolee ni mu ñëwee, ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay xaritam, borom fukki penc yeeg ñaar, borom Ndakaaru ñëw na.
Ma ne xale bii di dugg si Ndakaaru lay bawoo di ñëw. Gueule Tapée, Fass, Colobane, ñëpp a nekk ci ginnaawam. Xale bii di ñëw. Gueule Tapée, Fass, Colobane, Grand Dakar, ñëpp a ci ginnaawam. Ay waay, sama téléphone bi faible.
Moo ngi wër Ndakaaru, rabu Ndakaaru yegg na. Ada
Ay waay, xale bii di ñëw nii.
Ndakaaru yegg si na.
Ma ne Ndakaaru lay bawoo di ñëw. Ndakaaru lay bawoo di ñëw. Bu jugee Grand Dakar, Gueule Tapée, Fass, Colobane.
Cey lam Dakar
Ci ginnaawam kii.
Dakar ngi noonu,
Lamb ji nee naa la
Baye Fall. Baa ngi noonu, jiital Baye Fall. Waaw, yàlla na yàlla def jàmm. Dakar yegg si na. Dakar ngi noonu, waa Ndakaaru dal ko, borom fukki penc yeeg ñaari. Nee naa la bu doon séddale Ndakaaru moom mooy jaay. Ah, waaye lii sànq daf maa woo ne ma Abdou Aziz, ma ne ko naam, mu ne ma fii ci port, ma ne ko waaw, mu ne ma batala Joola fa muy gaaree sama maama ko moom. Ah, dana ko déedéet. Ah, ma ne ko lan, mu ne ma Kouthia ba fay jóge sama maama ko jëlee Casamance. Mère Émilie, mère Émilie, xam nga Fadel mooy baayam, Gomi sey seen maam. Waaye nag Ndakaaru yegg si na. Ndakaaru yegg si na, day dalal. Nee na damay teel a génn dalal gan. Ndakaaru ngi noonu. Hey, Ndakaaru ngi noonu. Ndakaaru ngi noonu. Daa ngi waaj a wàcc. Dan leen di may.
Jël Sangomar.
Ndakaaru ngi noonu, jël Diop Sangomar.
Kenn. Jël Sangomar. Bu leen may dërëm, amul loolu.
Ndakaaru ngi noonu.
Gaa ñuy puus ñu làmb.
Ndakaaru ngi noonu.
Booy bàyyi ñu kenn.
Lamba ngi noonu, Ada ngi ñëw. Diop Sangomar. Aca seen yoon wa. May leen borom Dakar mu jàll. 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 Borom Dakar ngi ñëw.
Parce que yéen ñëpp ñoo leen nii, ñu ngi nii.
Borom Dakar ngi noonu. Borom Dakar ngi noonu di ñëw. Ada Fass ci penc yeeg ñaari.
Nga ne ceddo nga li jàng, nga ne ceddo nga. Ceddo ba mu ñëwee daa jébbalu ci sëñ Bamba. Ceddo ba mu ñëwee daa jébbalu ci sëñ Bamba. Kii la jébbalu ci kii. Ci xar nag da ngaa teel a wax te wax da ngaa teel. Ceddo ba mu ñëwee ci kii la jébbalu. Ahmadu mii la jébbalu. Dina la duma, dina la daan après. Ba ceddo ñëwee ci sëñ Bamba daa jébbalu. Daa jébbalu. Nee na ceddo la, daa teel a wax. Ay wax nag, ay wax ak ay tontu. Ay wax nag laa la wax. Lu leer laa la wax. Ceddo ba mu wiiree si ja jëmm ji Ahmadu mii la jébbalu. Ay wax la nag. Ay kàll la nag. Wax ji ñaaw ji nga defee soo ko fayewul di nga toog sa rukk di jooy. Fii da ngeen taxaw ci réseau yi di wax, am na ñu leen dàq wax ñu ngi fi. Toog leen rek, da ngeen di xaar. Ba ceddo ñëwee ci kii la jébbalu.
Loolu yoon quoi, lii la. Il faut ñuy xool quoi, di xool moo gën lii. Ñu xool. Lu ñu nekkoon ñu ñëpp ndeyam fële.
Mbër tey ngir yàlla prek. Mbër prek la ñuy ñaan prek.
Yenn si yenn ñi takk ji dem leen ngeen dugg pour mbër bu duggee ngeen mën a ànd ak moom.
Boy Pajaxa coow indi wuñu fi waaye ñun ñëpp ñoo bokk fuñ jugee di coow.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo Ak Buuba bu Malika. Njaga Caam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 € bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025 à Fass. Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.